Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Banlieue Fësël TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, mais itam di leen jaajëfal. Vraiment di amati contentement bu rëy a rëy rëy dellu soit fii tey si suñu biir, ñuy ay mbokki kese. Gëjoon nañ gisee, gëj nañu déggante aussi. Vraiment di leen wax ni aussi namoon nañ leen. Dellu siwaat nañ tey fii si kër gi di Banlieue Fësël TV. Macha Allah, comme nuñ ko baaxoo di defee, amati nañu gan gu màgg màgg màgg, macha Allah, ñuy waxtaan si actualité tey jii nii. Macha Allah, kooku sax daanaka du gan si kër gi, ñu koy woowee mademoiselle Coura Gueye, mu nekk enseignante, vraiment mu nekk une actrice vraiment du savoir, muy participer bu baax a baax activement si développement réew mi, di participer également si njàngalum xale yi, macha Allah, parce que si loolu la yëngu. Vraiment moom la ñuy dalal tey, di ko recevoir si kër gi di Banlieue Fësël TV, di ko bàyyi mu nuyoo téléspectateur Banlieue Fësël TV bi yëpp. Coura, ñu ngi lay nuyu di la ziara.
Ah Ada, maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum waa Banlieue Fësël TV, asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi seetaan Banlieue Fësël TV. Waaw, man ko am naa contentement ci recevoir bi nga ma recevoir, di la remercier ci confiance bi nga ma jox, di wax ni que kontaan naa bu baax a baax a baax. Merci Ada.
Jërëjëf, jërëjëf Coura, mi ngi googu noonu. Vraiment yow itam ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax. Vraiment tey nag ñu séq benn waxtaan, waxtaan bu yaatu yaatu nga xamante ni dafa lëmbee réew mi, mu di wàllum benn wàllum actualité, mu di sortie Dame Mbodj bi nga xamante ni génnoon na fi temps yee, mu lëmbee réew mi, parents yu bare gëlëmtiku, ñu bare di si waxtaane. Vraiment mu yëngaloon réew mi lool lool lool. Xam naa si loolu la ñuy waxtaane, muy wàllum enseignement bi. Macha Allah, xam naa ne bu ñuy njëkk a door si laaj bu njëkk bi mooy le français, maanaam bu njàngalum français bi. Est-ce que Coura jàppoon ni dafa nekk handicap si xale yi? Parce que dañuy gis benn xale mu nekk benn scientifique bu baax, bu duwee, am xam-xam lool, macha Allah, mais du dégg français, mais automatiquement dañ ko jàppe benn nulaard ba jàngam du réussir. Est-ce que jàppoon ni langue française dafa nekk handicap, benn obstacle si xale yi?
Waaw de, merci si question pertinente boobu nga posé. Maa ngi lay rejoindre di la wax ni que français bi obstacle la bu rëy a rëy ci réussite xale yi. Français bi moo tax mënuñu, dañoo amoon problème pour atteindre 50 % de réussite yi. Français bi day handicapé xale yu bëri bëri sax, parce que français bi nekkul seen langue maternelle, nekkul moom la ñuy wax à la maison. Léegi yow, langue bu nga xam doo ko wax à la maison, doo ko wax ci mbedd bi, nga ñëw école ñu bëgg la ko imposer. Donc xale yu bëri dañuy échouer ndax français bi. Mën nga jox xale benn évaluation, boo ko waxoon ci olof da koy trouver, mais benn français bi moo tax du ko xam li nga ko wax, wala benn mot sax mooy tax du mu faussé. Benn exemple, benn examen mës na ñëw, xale yi dañu faussé question boobu. Benn essai bu doon am école, dañ leen laaj: "Quelles sont les mesures préventives contre le paludisme?" Xale yi, le mot mesure moo leen handicapé, parce que dañu yaakaaroon unité de mesure yi lañ leen laaj. Donc moo boobu rek moo tax xale bi dañu faussé. Mais boo ñëwee classe di corriger, boo leen ko waxee olof rek, lan la ñuy xeexee paludisme, ñoom ñëpp dañu koy trouver. Imaginez, ils ont perdu des points à cause du français. Donc français bi mooy principal bal mooy blocage la.
Ok, même gis nañ programme am na yi nga xamante ni comme français bi daanaka ñu comme enseignants yi bari nu ñu koy xeexee, nu ñu naan français bi day handicapé, day handicapé, obstacle la. Mais am na si biir programme bi également affaire yi nga xamante ni amul benn solo quoi, ñu koy jàngale. Est-ce que loolu itam am na sens te ñu bàyyi fi suñuy valeurs yi nga xamante ni amaana mën na leen fi jàngal, ñuy jàngale maamu tubaab yi comme ne ñu bàyyi suñuy maam yu am valeur vraiment?
Si Ada, waxate wax nga dëgg. Yow, ça se voit que def nga recherche yu bëri bala ngaa def émission bi. Man personnellement gis naa ni programme yu bëri nekkatul d'actualité. Ba pare c'est pas conforme à nos réalités, c'est pas conforme aussi au développement de l'Afrique. Maanaam programme bi ba tey teniragul compte ci africains yi, ci Afrique ni mu évoluer. Exemple laa lay jox: ba léegi en histoire ñi ngi jàngale les progrès du 19e siècle, ay les inventeurs du 15e siècle. Ba tey loolu la ñu jàngal xale yi. Ba tey dugalagul ci livre yi les scientifiques africains qui ont fait des découvertes. Benn exemple bu patent wala africains yi am solo yi dugalagul leen ci programme bi, comme Cheikh Modibo Diarra boobu ma lay wax noonu. Man gisaguma ko ci livre yi. Xaw lan la ñuy xaar? Dañuy bàyyi ba mu dee xanaa, wala scientifique actuel yi nga xam ne africain leen. Benn exemple mooy docteur Daouda Ndiaye, professeur Daouda Ndiaye waroon na nekk ci programme bi au moins bu ñu jàngalee le paludisme. Mbuub boobu découvrir VIH2.
Ba tey xale yi xamaguñ ko.
C'est tout à fait.
Ay docteur Sidi Ndaw, kooku moo découvrir le premier ordinateur thermique. Donc programme bi actuel, c'est pas actuel. Ba tey ñi ngi jàngale français yi lañ découvrir, allemand yi lañ découvrir, loolu lañ jàngal xale yi, ay tubaab. Donc xale yi day yaakaar ni tubaab yi rek ñooy découvrir ba tey.
Moo tax Moo tax nag, moo tax léegi kii bi, école bi ñu muy génnee, c'est pas adéquat avec le marché du travail.
C'est pas adéquat, c'est pas adéquat. Pare xale yi duñu gëm seen bopp. Na leen jàngal que lépp, tout ce qui est scientifique, tout ce qui est découverte, tubaab la.
Tubaab la.
Africain mënagul découvrir, day suivre ba tey, alors que c'est totalement faux. Actuellement, man je dis pas l'avenir appartient à l'Afrique, le présent c'est l'Afrique. Actuellement nii, le présent c'est l'Afrique, mais il faut ñu xamal ko xale yi. Livre yi, il faut ñu koy réactualiser. Mais livre bu nga xam ne ba tey
Am na benn xam-xam bu mag bu ko wax. Nee na c'est ici que tout commence et tout finit.
Ouais, c'est maintenant l'Afrique, c'est maintenant. Programme bi dafa désuet, maanaam dafa yàgg. Loolu moom man gis naa ko, dafa am na lu ñuy jàngale lu bëri amul sens, day buure xale bi, da koy tardeel. Bagage mu soxlawul la.
Ok, macha Allah. Xam naa ne yooyu moom, ñi nga xamante ni ñoo ngànk wàllum njàngale mi, comme yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci corps enseignant bi ak ministère yi yu ko seq seen ministère de tutelle, yooyu itam war nañu seq benn waxtaan pour ñu trouver ci solution, parce que lu amul sens, wax dëgg Yàlla, jarul di jàngal xale yi. Égal vraiment. Léegi bu ñu ñëwee, comme ni ma ko waxee sànq, li nga xamante ni moo lëmbee sànq réew mi, mooy sortie Dame Mbodj bi par rapport ak UNESCO, ñu bëgg ñu forcer, bëgg ñu imposer éducation sexuelle pour ñu koy jàngal xale yi. Yow en tant que enseignante, yow noo gisee sortie bi, sa position par rapport à ça?
Sortie bi, ni ma gisee, dama ci fier, dama fier ci collègue boobu muy Dame Mbodj, di ko wax bon courage, parce que jàmbaar la vraiment. Fi mu taxawee baax na. Su ko neexoon yoonam du si nekk wala mu laqatu ci ginnaaw état, lu ñu def mu ne baax na, mais ku jàmbaare mi ngi noonu. Nga xam ni ñun moo ñuy taxawal foofu noonu. Sortie bi kay dama ci fier trop trop en tant que enseignante, di wax ni que enseignants yi ak enseignante yi dañuy bañ, vraiment dañuy bañ ba
Tëdd si naaj bi.
Waaw.
Mais gis nañ aussi nu Dame Mbodj defee sortie bu am solo. Noonu la président barki démb def sortie bu am solo si 31 décembre bi. Ba pare mu suivre que sax ak benn conférence de presse. Mu ni waa UNESCO ak kuréel yu mel noonu yëpp mënuñu ñu forcer ñuy def li nga xamante ni bëgguñu ko. Wax dëgg Yàlla, mu nekk sortie bu dalal xel aussi, comme Dame Mbodj aussi mu génnee def sortie. Mais est-ce que jàppoon ni également président lu mu def noonu dafa contradictoire? Parce que boo nee yow da ngay yu mel ni UNESCO ak yu ni mel du ñu ñëw imposer lu ñu bëggul, ba pare nga teg ci ministère genre, loolu tamit kuréel xaw na doy waar.
Ah, man de sortie boobu moom dama koy minimiser, parce que moom du ma ne yëgul ne yëgul UNESCO li mu doon waaj a ñëw Sénégal di ko def, da koy yëg. Yëg na ko.
Jàpp nga ni yëg na ko.
Yëg na ko. Donc moom war loolu waru foon am sax ba ñoom Dame Mbodj di wax. Léegi nag ba ñu xamee ni que Sénégalais dañoo taxaw temb ne yenn yi du fi am, moom dafay suivre kii bi rek, daraan loolu du fi am, loolu kese la mën a wax, mais waru fi woon am sax. Ak ministère genre am boobu nga xam kenn xamul ba tey lan lañ ci bëgg a wax. Ak si référendum bi, question yi mu ci dugal yooyu noonu, am na question yoo xam dafa ambigu ba tey, leeralu ko. Donc man kooku moom, sortie boobu du ma ciy wax dara.
Ok, mais man sax maa ngi dégg am ñenn ñi yu mel ni yow naan question genre sax dugg na bu yàgg ci programme éducatif bi.
Question genre, en fait question famille, maanaam famille bi ñu tubaab bi bëgg a imposer. Man question boobu gis naa ko, parce que tubaab bi dañu bëgg a imposer ne famille mooy papa, yaay, doom. Doom yi waruñu bëri, parce que man ci programme bi dem naa ba gis ci planification familiale, dañ ko tuddee espacement des naissances quoi. Mi ngi nekk ci troisième étape lay nekk, maanaam CM1, CM2. Seen guide bi am na partie bu nga xam ne dañuy jàngal xale bi famille nombreuse, mais ni ñu koy jàngalee mooy famille nombreuse problème la, léegi solution bi mooy espacement des naissances.
Mais loolu xale bi tuuti na lool pour mu teel dugg ci bopp bi.
Waru, en fait yoonam nekk ci loolu, xale boobu xamagul yooyu yëpp, mais dañ ko bëgg imposer li ñuy wax, dañ ko bëgg a daaj sol ko comme ça mu màggaale ko. Parce que élémentaire dafa am solo, parce que personnalité nit foofu la koy amee. Ni nga mel yow nii ba âge yu 6 ans ba 12 ans, foofu ko jëlee. Donc moo tax ñun institut, waaw, enseignant yi nekk ci daara yi ndaw yi, seen liggéey dafa am solo, parce que xale bi foofu lañ koy former, foofu lañ koy formaté tamit, dugal ci moom li ñu bëgg a dugal. Moo tax enseignant il faut ñu vigilant, di xool, parfois ñuy contourner ñoom li ñuy wax, parfois ñu leen di contredire, parce que nekkul la jox rek nga jàngale, il faut nga dem au delà. Ñii lan lañ bëgg a wax fii? Est-ce que lii baax na? Est-ce que lii su ma ko jàngalee xale bi dinañ am Sénégal, un Sénégalais de valeur, ko ku xam ni day baax? Il faut enseignant di poser question yooyu.
Boo ñëwee ba foofu, yow noo koy jàngale? Da ngay def lu gars yi wax wala da ngay jël sa propre responsabilité?
Non, man damay segg programme bi, parce que ñun enseignant am nañ liberté boobu, am nañ liberté boobu, te dañuy jàng. Man damay jàngale selon samay conviction, selon li ma gëm, selon samay croyance, parce que Sénégal dëkku ngëm la. Mënuñu gëmloo ko du dëkk ngëm, dëkku ngëm la, que mu nekk diine jurit bi, que mu nekk diine chrétien bi, ñun dañoo gëm. Man damay jàngale selon lu ma gëm. Du ma jàngal xale bi ne Solution bi rek mooy planification familiale, du ma ko jàngal.
Mais yow yooyu noonu amoo si benn menace? Waa IA mosuñu la woo wala?
Pas waa IA, duñ peut-être duñ ci jot wala dara, mais parfois yenn collègues yi nga xam ni bon, ñoom amuñu benn problème ci yenn yi, dañ ciy discuter. Ñu naan ma non, ni nga ko war a jàngalee, yow da nga lii, da nga compliqué affaire yooyu noonu. Mais man je prends mes responsabilités. Parce que comme ëllëg dañuy laaj noonu la yore woon xale yi, man moom loolu lay sàmm, je prends donc mes responsabilités.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah, loolu moom dañ koy applaudir, wax dëgg Yàlla, parce que loolu lu am solo la, parce que man dama, j'ai l'habitude de le dire, étudier au finish t'es un salarié, pour man c'est un échec. Il faut partager ton savoir. Moo tax corps enseignant bi, ñi nga xamante ni ñooy jël xale yi fi nga xamante ne dara neewu fa, ñu def fa dara, loolu sant Yàlla te ñu ngi leen si kii bu baax. Responsabilité bi nga jël aussi pour jàngal xale yi, def si ñoom valeur, ñu ne la defal lii, amaana jàpp nga ni loolu day yàqal xale bi, nga pare jël say propre responsabilité, man lii laay def, te loolu moo loolu nga jàpp ne mooy valeur, loolu dañ koy saluer, wax dëgg Yàlla, sur toute la ligne. Mais Koura, est-ce que yow yéexu leen def kii bi, maanaam yéexu leen def, yéexu leen divulguer affaire bi? Parce que boo leen toogee ba heure bi Dame Mbodj génn rek, ngeen soog a xamal parent bi ni ñi ngi jàngale planification familiale, question genre bi ba motul mën na ñëw ak yooyu noonu, est-ce que yéexu leen ko def?
Si, dañoo yéex, parce que ñun toujours tubaab bi dañuy am benn longueur d'avance sur ñun. Ñoom dugal nañ ko si bu yàgg, mais c'était d'une manière implicite. Ñu ngi ñuy imposer seen modèle famille, ñu ngi ñuy imposer seen modèle sexualité ci biir programme bi, mais ci suuf lañ ci yu nga xam ne yow boo deful ndànk rek doo gis, da nga yaakaar ne lu baax la. Maanaam dañuy jël lu baax lu bëri dugal ko ci programme, jël benn bu doy waar comme planification familiale dugal ko ci biir. Dañ lay dëxëñ ko ci, dañ lay jàng par exemple les maladies, affaire yooyu, comme ay la croissance, l'allaitement maternel, xam nga yooyu baax na. Dëxëñ ci nag espacement des naissances. Léegi il faut benn enseignant bu averti, yàgg na ci dugg. Man loolu yàgg naa ko kaas, mais ñu ngi koy toogal di wax sax naan la noo yow te nga compliqué, yow da ngay def lii parce que lii nga, parce que ibaaru wala affaire yooyu noonu. Mais il faut nga muus dëgg-dëgg pour nga xam. Yàgg nañ ko ci dugal, sérieusement, yàgg nañ ko ci dugal.
Moo tax man côté boobu sax man ma xaw jaaxle, ma ragal lool si matière bii di vivre ensemble, parce que vivre ensemble lu mu remplacer mooy éducation morale. Moralement, éducation morale, moralement da daan tax xale bi baax. Moo daan tax mu ràññee lu baax ak lu bon, mais gauche, mais droite. Moralement da daan baax, mais ñi ñëw remplacer ak vivre ensemble, te vivre en ñun amuñu problème vivre ensemble.
Non, non.
Pël bi ak séeréer bi, bu ñu ñëwee si kal Jóob, Faal, Kan, Ja, mais ñun amuñu problème vivre ensemble quoi. Mais ñoom lan lañ bëgg? Est-ce que bëgguñu wax góor ak góor ñu mën a dund ensemble normalement, jigéen ak jigéen? Dafa mel na question genre bi dafay dellu si programme bi quoi, si matière yi.
Si. Question genre day dellu si ak vivre ensemble bi mooy comme ni nga ko waxee woon, mënoon nañu bàyyi éducation morale rek parce que ñu ngi ko doon jàngale déjà. Vivre ensemble mooy vivre ensemble avec tout le monde. Kenn ki nga nuróol, ki nga nuróolul, ki nga nuróol sexualité, ki nga nuróol sexualité. Bi loolu lañ ci bëgg a wax. Dañ ko ñemewul wax rek parce que Sénégal aussi nañu sant Yàlla, am na ñoo xam ne moom ay veille, ay kii lañ, sonneur d'alerte, ñoom moom ay lanceur d'alerte lañ. Comme Dame Mbodj, comme suñu yenn sëriñ yi, affaire yooyu, heureusement.
Heureusement.
Ñooñu ñooy tax duñu ñemee wax li ñu bëgg a wax foofu. Dañ ko ciy dëxëñ nii rek di kii. Mais vivre ensemble loolu la. Accepter tout le monde.
Accepter tout le monde.
Waaw.
Loolu c'est un problème.
Ah, c'est un problème.
C'est un problème. Mais léegi éducation sexuelle bi nga xamante ne moom la ñu UNESCO war a doon bëgg imposer. Enseignants yi bañ. Parents d'élèves yi bañ, élèves yi aussi ñu bare bañ. Macha Allah, mais yow est-ce que jàppoon ni UNESCO dafa fekk éducation sexuelle? Parce que éducation sexuelle boobu moom la ñuy gis ci série sénégalaise yi, moom la ñuy gis ci yenn animateurs yi, moom la ñuy gis ci fecckat yi. Da ngay gis ku jigéen buy fecc sàgganu lool. Ba boo koy seetaan yow mii da ngay xaw a am benn kersa. Série sénégalaise yi aussi lu nee nga ci fóonante, tëdd, wax wax wax, verbe yi nga xamante ne c'est purement pornographique. Mais UNESCO est-ce que fekku ko fi?
Waa keroog dama doon wax ni ma ne ñun dañoo yeb UNESCO rek. Parce que UNESCO dafa ne nañ ko jàngale ci école yi. Boobu peut-être ay dina toucher xale yi dem école lay toucher. Mais éducation te ba pare boobu ce sera verbal. Peut-être que xale mën na ko jël, mën na ko bañ a jël. Mais éducation sexuelle bu ma gis Sénégal boobu xale da koy seetaan mooy ci maanaam ci théâtre yi, théâtre dañuy jàngale éducation sexuelle, théâtre yi. Yenn plateau télévision, yenn émission télévision yi nii, animateur dañuy wax ay sexe nii sans gêne.
Sans gêne.
Kon ñun dañoo yeb UNESCO rek, mais mi ngi suñu dëkk bi. Am na série yu bëri yu nga xam ne dañuy wax acte bi ba dem dugg si néeg tëj. Man am xale yu bëri yu ma dëkkal nii léegi xam na lan mooy ay kii mooy jëkkëram, kii mooy jabaram, kii gelam la, mais day tëdd ak moom genre.
Te xale yu ndaw la ñuy doon.
Ñu ngi leen di éduquer. Bu yóbboo nag ñoom ñu del ñu too ñëwaat taxawaat. Xool bu baax li ñuy def parce que loolu responsabilité, maanaam dëkk dara amu foon, yow nga njëkk ko fa indi. Bàkkaar boobu dalay topp ba ilaa yawmi diin. Donc yenn yi siiw jaru ko, Xaalis jaru ko, buzz jaru ko. Ñoom ñëpp ay doomu jullit lañ wala ñu nekk doomu kii, doomu chrétien. Donc nañu taxawaat, xool bu baax la ñuy def. Yenn yi àdduna jaru ko. Ñu dellu suñuy valeur. Mën nga jàngale tey, mën nga jouer théâtre, jàngale te doo dépassé. Ñun si diine dañ lay defal éducation sexuelle, mais day ci benn cadre bu privé lay nekk. Yow ak sa moroomu jigéen, mu jàngal la lii ak lii, mais du nekk ci place publique bi. Léegi loolu mooy différence bi. Éducation sexuelle ci place publique bi la, parce que télévision dañ ci jéem ut ay buzz, ay mots yu bëri dañ koy dégg, loolu daawuñu ko sañ a wax ci place publique. Donc il faut que acteurs yi ak actrices ñu taxawaat, delluwaat seen valeur. Tubaab yi seen civilisation baaxul. Corona bi war na ne war nañu ñun war nañu ne que tubaab yi duñ dara, dañoo jaaxle woon. Dañoo jaaxle seen ndekete li ñu doon wax yëpp dara baaxu ci, dañoo jaaxle. Alors que ñun corona ñun dañu si sauvé wu, parce que li ñu doon dundee ndekete moo baax.
Surtout, mais itam est-ce que parents yi aussi amuñu ci responsabilité aussi? Duñ leen ko yenn, parce que même série télévisée yi ngay gis ni ñoom seen doom yi ñoo àndandoo di ko seetaan. Yooyu itam, yooyu yëpp jar na bàyyi xel, te parce que am na borom xam-xam bu mag bu ni jamono jiñ toll nii, yar sa doom, xam-xam dëgg moo koy def.
Si, parents yi mën nañu ci am responsabilité, mais parents yi aussi parfois dañ leen agressé. Télévision day agressé, day dugg ba sa biir kër. Parfois day mel ni dañ lay seetaan loo sax même loo bëggul seetaan. En fait ñoom daal, affaire bi ku nekk na jël sa responsable, maanaam état bi, patron de presse yi, parce que mënuma gëm patron de presse moom day mbubboo ne man taaliba diw laa, taaliba, après ngay bàyyi yenn yi jàll sa chaîne la. Kon on est dans quel pays? Am na chaîne yoo xam ne yenn yi du fa mës a jàll, chaîne islamique yi, ay Touba TV, ay bugguma si Mourchid, yooyu yenn théâtre yi du fa mës a jàll, parce que ñoom dañoo am diine te dañ ko gëm. Mais lu tax muy jàll si yeneen chaîne yi? Parce que moo en fait buzz yi moo leen neex. Bu ñu defee lu grave, imaam yi wax si, ñu siiw ne seen théâtre day dem. Affaire loolu il faut exprès. Mais nañu xam ni que diine kenn du ko foowee. Affaire du bon kenn du ko foowee. Donc dama leen di waar.
ñu ngi may signalé Bi mi ngi jeex. Mais léegi yow, kon yow sa kàddu gu mujj, yow ban solution ngay joxe si wàllum éducation sexuelle bi?
Waaw, lu may préconiser, lu may wax rek mooy que enseignants yi nag ñoo nekk premier bouclier. Parce que programme bu ñu waxoon sax ba mu dugg si, ñun mun nañ ko bañ a jàllale, parce que ñooy jàngale. Su kenn mënu la forcer na jàngale lii. Donc ñu ñoo war a yor suñu responsabilité, taxaw nekk ay lanceur d'alerte, di wax ak population bi, di am comportement yu baax suñu kanam élèves yi, xam nga, teg leen si yoon, yar leen selon nos valeurs sénégalaises. Parents yi aussi tam ñu jéem a xool bu baax baax seen doom yi, parce que loolu rek moo fi sës, parce que nag mbon gi day gën a dem de. Loolu moom neexul a dégg, mais day dem de. Ñoom bàyyiwuñu de. Ñoom ils ont un programme sur des années. Bu ñu laalee fii jàllul, ñu laal beneen côté. Ñun aussi tam bu ñu tàyyi, ñi nga xam dañu bëgg a éduquer ci ñu baax, ñooñu aussi waruñu tàyyi. Dañ te war nañ aussi dem di trouver stratégie. Il faut ñu arrêter nekk ay ñuy réagir, il faut ñuy agir. Avant ñoom ñuy agir sax, ñun ñu agir. Mais ñun dañuy def réagir rek, ñoom dañuy bàyyi ba ñu def dara ñu réagir, affaire bi jeex. Ñun ñoo war a trouver suñu stratégie lay tam, dugal enseignement bu baax bi seen programme, ñoom fekk leen seen dëkk, jàngal leen lu baax, pourquoi pas.
Waaw, lu war a mën a ne la.
Si, arrêter réagir.
mais loolu Est-ce que boo ko defee pour nga am doole, il faut que ñu épauler la. Loolu yaakaar naa ne suñu autorité étatique yi ñoo la war a mën a épauler, te loolu Yàlla xam doy na.
Waaw, ñuy fal, ñu jéem a nag si tanin bi tamit, ñu jéem a fal autorité xam au moins am nañ lu nu gëm. Waaw, si loolu foofu la lépp di déparé. Xam nga, am na genre président xam bu ñu ko amoon, wala genre ministre yoo xam yenn yi du dugg. Comme Kalidou Diallo, foofu laa ko nawee. Kalidou Diallo dañu mës a am benn problème ak benn école, ñu ne nit ñi duñu muuru, mais dafa génn mu ne xale dañu muuru wala dañ école bi. Il faut ñu am genre autorité yoo xam ne dañuy am au moins ay base religieuse, ñooñu moom duñu bàyyi bon jàll.
Waaw, xam nga bi dafa Sénégal dafa jiite. Ñu ngi may signal sax naa ma temps bi jeex, mais Sénégal dafa jiite. Bu ñu waxee ñu ni noo ki fi Yàlla ak fi teg, nañu bàyyi ba kii, mais dafa am ñi nga xamante ni Yàlla moo leen fi teg. Mooy président ku fi Yàlla teg, mooy que kii day doxal doxalinu valeur, sa doxalinu réalité, nekk askan bi, nekk doxalinu diine. Kooku bu buy dox rek da nga xam ne kii Yàlla moo fi teg. Mais ki nga xamante ne day dox doxalinu saytaane, kooku Yàlla teg ko fa, saytaane moo ko fi teg. Yàlla day teg, saytaane day teg. Loolu itam ñu bàyyi si xel. Waaw, loolu itam xam naa ne yow kuréel ñu bàyyi la nga tàggatoo, parce que ñu ngi may signal ni temps bi jeex na.
Waaw, c'est bon, merci Ada. Moom sujet bi moom mënuñu épuiser lépp, parce que liñ ci war a wax yëpp dafa bari, surtout programme scolaire moom yi si nekk ak yooyu yëpp dafa bari. Xam naa beneen émission rek ñu jéem a teg livre yi, wax la programme bi ak bii, ñu gën ko toj daal. Ñu ngi remercier ñëpp, internet yu ñuy doon bàyyi xel yëpp yëpp, ñu ngi leen di remercier, di leen wax à bientôt, incha Allah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Koura la woon, vraiment mu nekk enseignante bu averti, vraiment xam-xamam macha Allah kenn du ko natable fii si Sénégal. Mu nekk vraiment une actrice du savoir, jàppale xale yi vraiment. Képp ki nga xamante ne xale bi nga xamante ne foofu dara neewu fa, nga def fa dara, vraiment loolu ñooñu amuñu seen fay. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, kon enseignant bi yëpp, di remercier également Dambo ci sortie bu am solo bi nga xamante ni moom la def, di wax parents yi aussi ñu gën a vigilant ci xale yi, parce que njàngale xale yi Du école ba rek, mais également kër gi tamit si la bokk. Loolu da ngay jàppale xale bi, jàppale sa bopp, mais aussi jàppale enseignant bi nga xamante ni aussi moo koy jàngal fële sa école ba. Man kanta man maa ngi jox dig daje si seen beneen émission, incha Allahu rabbi, avec Fësal lu Baax, quoi qu'il arrive.